Coupe bi yii ñu yor ñu gañe nii.
Waaw.
Man dafa am lu ma giiñ coupe bi ne moo tax ñu gañe ko.
Muy lan?
Mooy Sénégal at yii mu génn dañoo jékki-jékki acte patriotisme dugg leen.
Waaw, dëgg la.
Waaw, ni ñu bëggee réew mi ci 2 at, 4 at yi, 5 at yi, meluñu woon noonu. Du ma ne bëgguñu ko woon de, mais li doon nelaw la yeewu na. Xaw ma nag, du ma ne lii moo ko yee, du ma ne kii moo ko yee.
Waaw.
Mais en tout cas kuy xool Sénégal xam ne bëgg gi ñu bëgg réew mi ak taxaw gi ñu taxaw léegi ci réew mi.
Waaw.
Moom.
Asalaamaaleykum mbokk yi, ñëwaat naa ci xeex bi may xeex ci Cheikh Bara Ndiaye. Li nga xamante bi Cheikh Bara Ndiaye wax na ko ne looloo tax coupe bi ñëw Sénégal, foofu lay ñëw waxtaane ko sénégalais yi. Sénégalais yi bàyyi ci xel ne Cheikh Bara Ndiaye day manipuler askan wi. Cheikh Bara Ndiaye, da ngaa fàtte suñu borom yow. Cheikh Bara Ndiaye, li nga ne looloo tax coupe bi ñëw Sénégal, loolu laa la bëgg a xamal ne du dëgg, ay kàcc la. Billaahi wal kitaabi, Cheikh Bara Ndiaye, li nga wax du dëgg, ay kàcc la. Da ngay manipuler xelu askan wi. Coupe bi li tax mu ñëw Sénégal, ndimbal ak suñu borom rek moo tax mu ñëw Sénégal ak gaynde jàmbaar gi nga xamante bi nekk nañ ko. Mais amul benn politicien boo xamante bi moom moo tax coupe bi ñëw Sénégal. Non, non, loolu na ci ñëpp bàyyi xel. Kon Cheikh Bara Ndiaye day manipuler askan wi. Cheikh Bara Ndiaye bës lay wut, loolu na ci ñëpp bàyyi xel. Cheikh Bara Ndiaye, amul benn sénégalais boo xamante bi dangaa mos a bañ Sénégal. Sénégalais bu ne bëgg nga Sénégal. Du léegi rek la sénégalais yi mos a bëgg Sénégal. Non, non, Cheikh Bara Ndiaye, li nga wax ay kàcc la. Sénégalais boo mos a gis rek bëgg na Sénégal, bu sañoon coupe bi ñëw. Kon li nga wax ay kàcc la. Coupe bi li ko tax mu ñëw, ndogal ak suñu borom ak jot goo xamante bi dafa jot na suñu borom andi ko Sénégal. Waaw, loolu nañ ci bàyyi xel. Yow nag lii nga nekk, Cheikh Bara Ndiaye, bàyyi li nga nekk, xam ne lii day weesu. Politiciens yi nga topp di leen ragal seeni gannaaw. Cheikh Bara Ndiaye, politiciens yi genn wàll gi li ñuy wax lépp ay kàcc la. Baal yi nga nekkee, nga dem jaamu ji suñu borom, nekk ci la nga nekkan, ci diine ja nga nekkan, loolu moo gën. Cheikh Bara Ndiaye, am nga droit nag def analyse ci affaire politique, ne politiciens yi ñoo daan sàcc alalu askan wi, politiciens yi ñu daan sàcc wàññi ko nga, loolu am nga droit wax ko, ñu nangul la ko. Mais boo nee coupe bi li tax mu ñëw, coupe bi li tax mu ñëw ci 2 at yi la sénégalais yi sensé soo ko bëgg Sénégal, loolu ay kàcc la. Sénégalais yi mosuñoo bañ Sénégal, loolu nañ ci bàyyi xel. Léegi nag yow fi ngay waxee nag ki ngay wax ne moo tax coupe bi ñëw, loolu ay kàcc la ak soxor goo xam ne danga koo soxor. Coupe bi suñu borom moo ko dogal jaare ko si loxol gaynde yi, gaynde yi nekk ay jàmbaar. Yow fi ngay waxee bu dee buñ ko dee analyse ci affaire politique rek, kon Macky Sall mooy am ndam, parce que Macky Sall ci ayam la coupe bi ñëw. Mais du moom moo tax coupe bi ñëw. Coupe bi ndimbal ak suñu borom la. Du Sénégal fi mu taxawoon rek fi lay taxaw, du dem. Président bu ñëw da nga def loo xamante bi sa morom doo ko def. Ablaye Wade bi mu ñëwee def na loo xamante bi Abdou Diouf defu ko. Macky Sall bi mu ñëwee def na loo xamante bi Ablaye Wade defu ko. Kon Sénégal du fi mu taxaw rek fi lay taxaw. Day Sénégal monde bee sensé, dëkk boo dem sensé na. Kon loolu na ci ñëpp bàyyi xel. Ñii nag dañuy manipuler askan wi di kàcc ci dem rek. Kon loolu na ci Sénégal yëpp bàyyi xel ne ñii li ñuy wax genn wàll gi yëpp ay kàcc la, dañuy fen rek, dañuy fen rek. Loolu na ci ñëpp bàyyi xel. Amul benn sénégalais boo xamante bi bañ nga Sénégal. Xanaa ñi nga xamante bi ñi nga xamante duñ ay sénégalais, ñooñu rek ñooñu de bañ de am, ñooñoo bañ Sénégal. Mais politiciens yi sàcc alalu askan wi sax bëgg nañ Sénégal. Waaw, loolu nag ñëpp bàyyi xel. Kon ñi nekk ci média yi di wax, genn wàll gi li ñuy wax yëpp ay kàcc la ak manipuler askan wi ak wut bës. Ana ña fi nekkan 2012? Tey ana ñu? Ñoom ñëpp ay naafiq lan, ay saay-saay lan. Kon mbokk yi, loolu la da indi di wax na Cheikh Bara Ndiaye li mu wax ay kàcc la, dara du si dëgg. Loolu nag ñëpp bàyyi xel. Coupe bi li ko indi suñu borom jaare ko si loxol gaynde yi, muy ndamal Sénégal gépp. Kon lii Cheikh Bara Ndiaye di ko gëmloo askan wi ay fen la, ay kàcc la. Man maa ko wax, Cheikh Bara Ndiaye, da nga wax ay kàcc la, dara du si dëgg. Kon loolu la leen indi. Jërëjëfati Serigne Touba, jaaraama Cheikh Ibrahima Fall. Dañuy xeex di dem rek, kenn mënta tax ba duñu xeex ak saay-saay si ak nafiq si ak ñi nga xamante bi bëgg nañoo dox ci kaw askan wi, same ñu dox ci kaw askan wi.